Nga ni.
Kaay fii ñu daje.
Masamba moo doy sa baay.
Man de damay dem ba Ndar géej.
Lu tax?
Woo naa la man.
Masamba Ngoone sa yaay.
Ndeysaan dama si biir fay baax nga.
Dikkal.
Kaay fii ñu daje.
Masamba Deboy sa maam.
Mari jun dem ba Yaasin Sagoro. Woo naa la man.
Lat Joor déggan mbaay.
Ndeysaan Samba jaaraama yow Samba.
Dikkal.
Kaay fii ñu daje.
Joor ba déggan mbaay.
Marim yaayu mu amin Njaay baax na.
Lu tax?
Dikkam.
Dikkam cey dikkam.
Mbokk ndeyum Kase Jóob.
Eh, Masamba.
Ñëwal.
Kaay fii.
Barki démb damay wax ak sama benn xarit ba ci yàgg grand. Ma ne ko man su ma doon nekk numéro 2, xam naa ne Pape Diouf numéro 2 laay jël. Mais ci kaw moo may jaaxal, xam naa dinaa mën a woy ci suuf rek, mais ci kaw moo may jaaxal. Alors yegsi na ci suñu studio Pape Diouf bu leader de la génération consciente, nekk PDG bu PDG Pape Diouf Groupe, di ndaanaan. Moom nag ñu am mbégte tey dalal ko. Mbégte bi doon ñaari yoon, non seulement nit ki mu doon ci ñun, mais mu wuy si ci jotaay bi nga xam ne këram la, muy rajo Futurs Médias. Pape, dañu lay dalal, di jéggaluwaat ci yee bi ñu la yee tey, ndax tey jii may wax ak yéen ce soir mi ngi jëm ak ñun Héritage, di sa dernière sortie su ma juumul avant muy dem France. Dinañ waxtaanee événement bi nga xam ne ñëpp a ngi koy waaj. Havre nag nee naa day nekk retrouvaille, ndax les Sénégalais de la diaspora wala africains yi nga xam ne ñoo nekk yëpp ci Europe bi danañ fa dajee le 19 octobre. Moom tàmm nañ sax ci moom buy woote événement wala bu wootee bés mu nekk événement, ndax ñëpp dañ koy bëgg a ñëw gis, saafonte ak ñoom. Moom Pape Diouf, Papa Diouf, ñi ngi lay nuyu, am mbégte bu yaatu ci wuy si bi nga xam ne wuy si nga ko tey ci rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum.
Waaw, merci Kals, maa ngi lay fay bu baax, suma frère, suma xarit, suma doomu ndey ah.
Jërëjëf.
Maa ngi lay nuyu, di la jox sa cër, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di nuyu nag waa RFM.
Jërëjëf.
Kër gi li ko dalee ci suma mag Youssou. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sargal, di nuyu suma mag Alaaji Assane Gueye.
Ndeysaan.
Ah, di nuyu suma frère Sidaat Thioune. Di nuyu journaliste yi. Ñi fi nekk ñëpp di fi liggéey.
Jërëjëf.
Ba sécurité bi ma fekk si suuf.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Medina, képp bépp internet boo xam ne yaa ngi déglu rek. Auditeurs yi, auditrices yi, maa ngi nuyu ñëpp quoi, vraiment.
Ndeysaan.
Kontaan naa lool ñëw jàkkaarloog suma frère Kals in the building.
Fii la paix. Jaajëfatee Pape. Alors Pape, fi nga tàmbalee sax ci nuyoo, foofu laay tàmbalee ak yow waxtaan bi. Fi nga ñëw, bu ma nee sa kër la. Ça nous renvoie directement ci sa relation ak Youssou Ndour.
Bien sûr.
Nga ñëwaat encore ci sa kër, barki démb rek ñu ngi la doon dalal télé TFM. Nga jaaraale IGFM. À chaque fois bu ñu lay woo groupe Futurs Médias, da ngay dañuy gis cawarte bi nga ciy àndal. Lu mu xat-xat-xat di nga ñëw wuy si. Day gën a renforcer, dafa mel ni wala da ngay gën a dëggal sa diggante ak Youssou.
Mais bien sûr, parce que sama relation ak Youssou, sama relation ak famille Ndour, c'est une longue histoire.
Dëgg la.
Muy histoire bu rafet. Histoire bu saine. Donc ba tax na heure boo xamante ni dama war a jóg rek ñëw ci kër gi, mbégte lay doon, retrouvaille lay doon, donc vraiment fierté lay doon. Wax dëgg Yàlla, parce que j'ai que de belles souvenirs. Pape Diouf ak la famille Ndour.
Macha Allah, voilà, muy lu am solo. Fàttaliwaat ni jotaay bi, waxtaan wi dëgg dëgg dëgg, dinañ ko tàmbali 11h, parce que nii flash bi mi ngi waaj a ñëw, mais dama leen di ñamali rek. Xam naa ni li ngeen bëgg Pape Diouf waxtaanee ko bëri na. Déjà ñi ngi gis commentaire yi ci internet bi, ku ci ne yaa ngi posé sa ay questions. Fàttaliwaat leen ni yéen a ñuy déglu non seulement ci www.rfm.sn ak suñu page Facebook bi nga xam ne yéen a ngi ciy ànd ak ñun. Pape Diouf mooy suñu gan tey, di gërëm bu baax waa Brioche Dorée nag ñoo la teeroo ak ndekki boobu. Xam naa dinañ ci ñëw ci kanam. Voilà, ñoom ñoo la Waa, gis nga, ñoo ñëw ànd ak ñun tey ci loolu nga xam ni mooy ndekki li.
Brioche Dorée kay toj nañ fi.
Mais Pape, xam naa ni tey ña nga jëm ce soir fa nga xam ni moo di Héritage.
Bien sûr.
Muy rendez-vous boo xam ne ñu ngi koy commencé miin. Mais sànq bi may def jotaay bi, dafa am lu ma teg mu fàttali ñu bëri ay souvenirs. Bi ñu tàmbalee maak yow di ci waxtaan, son boobu automatiquement moo ñëwaat sama xel. Lii lan la lay fàttali?
Ndeysaan, waaw, maa la ko wax sànq, maa ngi koy déglu ci oto bi.
Ndeysaan.
Sama xol sedd lool. Waaw, mu nekkoon bés boo xam ne bés bu rëy la ci man.
Ndeysaan.
Mën naa ne morceau bi moom moo déclenché suma Bercy.
Ndeysaan.
Morceau bi moo déclenché suma Bercy, ci laa ko annoncé mag Youssou.
Ci nga ko annoncé d'ailleurs,
Ma koy santaat di ko gërëmaat, parce que moom il a toujours été une personne boo xamante ni de par sa sagesse, de par son notoriété, De par son ouverture, yàgg na tàllal loxo ay rakam, yàgg na leen ubbil bunt yi, yàgg nañu vraiment won yoon wi, parce que lu mel nii, c'est pas donné à n'importe qui. Donc je peux dire que dernière Bercy am, man mu jël ma def ma invité surprise am. Donc comme ni mu koy defee léeg-léeg, parce que moom heure buy def événement de marque, événement bu mag, donc dafa am ay surprise yoo xam ne da ko daan réserver, du ma ne ay soppeem, mais le public en général, muy ci côté répertoire am ba ci côté historique gu Événement am.
Grand café gango.
Mais café gi nooy na de, maa la ko wax cim.
Café gango.
Donc vraiment morceau bi nga teg mu fàttali ma ay souvenirs yu rafet. Wax dëgg Yàlla, ma koy remercier waat, parce que du ma tàyyi moom ci di ko remercier. Youssou muy suma mag, di nitu valeur, di nit koo xam ne nit ku baax a baax a baax a baax a baax la.
Voilà.
Vraiment.
Mën nañ ko jàppee souvent, parce que li tax ma bëgg a taxaw ci Youssou tuuti, Pape, bu ñu jëlaatee un peu le parcours de Pape Diouf, bi ñu découvrir Youssou Ndour, di ànd ak moom pendant des années, ñu xëy bés gis Pape Diouf, xel yëpp dem ci Youssou Ndour. Mais heureusement la musique sénégalaise am na relève. Ci jamono boobu, am nañu koo xam ne mën nañ ko xoolee Youssou Ndour. Jamono di dem, ngay gën di confirmer loolu ci sa talent ak ci sa engagement. Souvent bu ngeen daan toog di waxtaan, lan moo doon gën a fës yéen ñaar ci seen waxtaan yàgg Youssou?
Youssou, saa yi ñu toogee ci suñu waxtaan, waxtaan bi du sori lu dul liggéey. Maa ngi lay suivre, maa ngi lay observer, et puis je suis fier de toi, Pape. Go ahead, yaa ngi koy teg ci temps ak heure, bul xaar, bul déglu, ca kanam rek. Donc muy communication boobu boo xam ne gàtt na, waaye misaal la.
Dëgg la.
Loolu cax la, loolu wax la, parce que nit la boo xamante ni bariwul wax, donc jëfam moo ëpp waxam. Te occasionnellement yi nga xamante ni dañ daan gisee, bu ñu gisee rek dina ma jàjji, dina ma conseiller comme mag buy conseiller rakam.
Effectivement.
Donc et que loolu dina tuuti trop ci wax, waaye day rëy loolu ci jëf. Donc te liñ naan néeg bu lëndëm, boo fa duggee, ki la fa jiitu njëkk la fa moo lay woon fi nga war a toog. Donc moom gàcce ngalaama.
Macha Allah. Alors Pape, moi j'ai pas peur de le dire, parce que li tax ma am sañ-sañu wax ko tàmbalee ci Youssou Ndour, parce que tey de cette nouvelle génération bëri na ay xale yoo xam ne boo leen déggee ñu way, nga xam ne ñii seen bët ci Pape Diouf lañ ko teg.
Macha Allah.
Bëri na ay xale yoo xam ne jàppee nañ la référence. Dégg naa la ci benn titre bu tudd Référence. Nga ni boo ñëwee Sénégal ñu ne Youssou Ndour.
Bien sûr.
Mais tey jamono dox na ba boo ñëwee Sénégal ñu ne Pape Diouf. Xale yooyu tey nga xam ne yaa ngi leen di ubbil ay bunt, la plupart ci sa ay live, la plupart ci ay waxtaan. Xale yooyu nga xam ne tey bët bi ñu doon xoole Youssou Ndour, wala yow yaa ngi ko doon xoole Youssou Ndour, ñoom ñi ngi la koy xoolee. Est-ce que sa xel dal na ci ñoom?
Waaw, bien sûr Kals, bien sûr que sama xel dal na ci ñoom, et puis je suis fier ci ñoom, parce que li ko waral mooy man it xale yi maa ngi leen di observer, et puis damay jokkoo ak ñoom. Ah, da dañ dañuy dañ may woo.
Est-ce que des fois nga critiquer leen un peu?
Bien sûr. Bien sûr, mais en fait pas critique au vrai sens du mot, mais conseil surtout, parce que musique métier la boo xamante ni dafa metti. Te ku nekk da nga am sa style, ku nekk da nga am sa yoon. Mais ma bëgg si ñoom, parce que li ko waral mooy respect bi nga xam ne xale yi jox nañ ma ko, jox ma leadership boobu, di ma woo, di déplacé wu di ñëw kër ga, ñu may seet si. Léeg-léeg aussi bu ma gisee loo xam ne réaliser nañ ko muy lu bien, dama leen di woo ci suuf, féliciter leen, encourager leen. Su ma gisee loo xam ne aussi du noonu, yoon wi du noonu, dama leen di woo. Ku ma ci woo wala ku ñëw kër ga aussi, loo xam ne waroon naa la ko conseiller te ma jiitu la ci, occasion day taxaw, dinaa profiter conseiller la ci. Mais li ma leen di gën a conseiller mooy ñu gën a góorgóorlu, comprendre nga? Donc xam ne musique industrie la, musique métier la. Ku ci nekk li nga bëgg a def ci sa àdduna, mën nga ko réaliser ci sa métier bi muy musique. Ci nga mën a teral say waajur, xam nga, surtout di toppatoo waajur yi.
C'est un vrai métier.
Comprendre nga? Donc voilà. Donc Métier la, industrie la.
Métier la.
Donc vraiment di leen conseiller ci côté boobu, parce que côté boobu rek mooy côté bi nga xam ne mooy li primordial. Donc conseiller leen aussi ci seen métier.
Et que ñoom it ñu nangul ma loolu, wax dëgg Yàlla, franchement.
Macha Allah. Alors Pape Diouf, exactement 9h wala 10h tegal na 59 minutes, ñu bàyyi rédaction bu rajo Futurs Médias tënkal ñu xibaar yi en 5 minutes. Wax naa leen ni waxtaan wi mi ngi nar a tàmbali juste après flash bi. Am na sujet yu am solo yoo xam ne dinañ ci dugg léegi léegi ak Pape Diouf. Ñu dem ànd ak Fama Dione mu tënkal ñu xibaar yi et puis on se retrouve juste après.
Baay Ñas ci Medina yi, Muhammadu Rasulillahi musul def lu ñaaw ndaxam. Bilaay Alaaji Malik Si, Baay Laay ci Yoofi géej, Muhammadu Rasulillahi musul def lu ñaaw. Bilaay xanaa dañu bindee di aayey tere ndaxam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci rajo Futurs Médias. 11h jot na, xibaar yi ci gàttal. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, dañuy tàmbalee xibaar yi ci gàttal ak wàllum politique ak élection législative yi fas yéene am 17 ci weeru novembre gii di ñëw. Président Macky Sall, campagne am dana ko nar a defee ca Marrakech, ca Maroc, bu ñu sukkandikoo ci Jeune Afrique. Li ñu xamle nag moo waral mu jël dogal googule muy ragal le régime bu bees bi daal di tàmbalee jëflante ak moom ci wàllum yoon. Looloo waral nag moom mi fi nekkoon président daal di ne kon campagne bi dana ko amee foofee ca Maroc. Yoro Dia nekkoon ci moom ay jamono, nekkoon ministre, nee na Macky Sall ragalul benn yoon li nga xamante ni moo di jëflante ak wàllu yoon, waaye président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoom ñu tiit biñ ne Macky Sall tête de liste la. Nee na nag Macky Sall ab républicain la, moo tax nag mu respecté ab tradition boo xamante ne jamonoy Senghor la woon, moo di boo noppee nekkoon président da ngay dem ca bitim réew ngir bañ a gêner ki nga xamante ne moom nga fi fekk si. Diégui Diop nekkoon ay jamono nekkoon direction promotion économie solidaire, moom nag xam ngeen ni yoon da koy toppee wàllum luubal. Li ñu xamle nag moo di jamono ji moom dafa am retour des parquets, kon altine incha Allah la nar a delluwaat tribunal, fas yéene jàmmaarloo ak juge. Mbiru ASER, député bu Pastef Abbas Fall daal di déposé lu mat 10 ci ay plainte démb ci ngoon, ndax nee na dañu ko jiiñ ni dafa jël 5 milliards ci suñuy koppar ci projet boo xamante ni dafa waroon a taal ay lamp ci lu jege 1600 dëkk ci fii ci Sénégal. Nee na nag képp koo xamante ni yaa ngi koy jiiñ baaraamu tuuma da nga indi ay preuve. Teewlu ngeen Abbas Fall suñu jotaay xibaar yi weesu. Ñu wax ci leneen, mooy Ousmane Sonko, kàddu yi mu jëmle woon ci situation réew mi. Ousmane Sonko nee na loolu mu def nag rëccu ci dara, ndaxte nee na dëgg rek lay jëflante ak sénégalais yi. Ñi nga xamante ni nag ñoo jàpp ni dafa def ab njuumte, moom nee na bu ko waroon defaatam dana ko defaat. Ousmane Sonko yëkkati kàddu yi le bi muy amal ab cérémonie te JICA, ñu déglu ko.
Nous avons fait récemment un exercice de vérité pour dire aux Sénégalais ce qu'il en était. Certains ont crié.
Ay bés yi ñu génn def nañu ab sortie ngir wax fan lañu fekk koom-koomi réew mi ci lu doy waar. Biñ ko defee ba pare nag, ñépp di ko ŋàññi wala sax ñu ci gën a bëri naan noo waruñ ko woon def ndaxte day yàq image yu Sénégal. Ñun nekkuñu ci logique boobu, taxawewuñu foofu. Ñun lu ñu ñor mooy wax dëgg sénégalais yi, te gëm naa ne tant que ñu ngi fi, dëgg rek la ñuy wax doomu Sénégal, dëgg rek la ñuy wax askanu Sénégal. Ndaxte nag yeneen modèle économique la ñu teg ci ay réew yi nga xamante ni yu bokkul ak Sénégal, mu dox ba jamono ji réew yooyu ku ne di leen tudd ngir wax ne kon modèle yu baax la. Ñun gëm nañ ne mun nañ ko teg fii. Loolu nag ci wax dëgg askanu Sénégal lay tàmbalee. Bu weesoo loolu, ñu dellu tamit gëm suñu bopp, gëm ne mën nañ ko. Man ci taxawaay boobu laa taxaw, ndaxte nag lu ñu def gars yi dañuy wax rek, waaye ci plan international ñu bëri nee nañu exercice bu ñu def baax na, daal di ñu félicité te li ñu mel. Et même bu fekkente ne sax suñu note dafa dégradé wu, maanaam dafa rek daal di nërmeelu, la mooy problème bi. Et après ñun nekkuñu foofu. Encore une fois, nañu bàyyi seen xel bi ñuy foowee. Ñun nag dañuy ñëw gëm suñu bopp, fixé wu ay objectif, gëm ne mun nañu développer Sénégal ba ñëpp di ko coow. Te loolu ci lañ nekk, te Yàlla xam na ci lañ nekk.
Waaye it ñëpp dañuy naan aide internationale am na solo, waaye man duma ko jàppee aide, ndaxte nag dañ lay jox am lu ñuy ut ci yow. Te loolu gëm naa ne buy am sax, ñun fu ñu taxaw jàppale lay doon rek wala benn complément.
Toute aide internationale, encore que c'est rare de parler d'aide, puisque c'est souvent des dettes, viendra simplement en complément.
Mu nekkoon kàddu yi premier ministre Ousmane Sonko, di jaajëfal Omar Mbow ci tekki gi. Mu nekkoon xibaar yi ci gàttal ci rajo Futurs Médias. Dig daje midi, le grand journal ak Barthélémy Ngom. 13h ngeen di ci ànd Seydou Nourou Ba, bàyyi Kalz mu wóyal ak invité. Bon week-end Pape Diouf di waajal événement, kon Le Havre lay doon ci weeru octobre gi ci France. Bonne écoute.
Mais xam nga lu ma neex? Événement bi da nga koo jàpp depuis ci suba, maa ngi lay déglu.
Yow tamit.
Depuis 9h maa ngi déglu ngay wax événement au Pape Diouf bi.
Tamit du lu ndaw.
Xanaa da nga bëgg ñu àndaale Havre?
Non, du lu ndaw.
Man damay dem de.
Dayo bi mu toll Dayo artiste bi la.
Man jeudi laay dem, jeudi laay jóge ci rajo bi. Waaw, moo toll noonu de.
Moo tax.
Mu ndaanaan la de. Ah noo ko gisee, Papa Diouf?
C'est quelqu'un boo xamante ni.
Dindil affaire éthique nag ak déontologie nga teg ko nii, affaire journaliste yi ngay teg nii. mu ngéwéle Tuuti rek nga wax ma noo ko gisee.
Non, c'est pas ça sax. Xam nga moom.
Ay woyam dafa neex de.
Début de carrière am ba tey benn constance lañ ko gisee, muy Pape Diouf.
Dëgg la de.
Depuis lors.
Dëgg la de.
Musique bi mu ciy indi développement bu am solo. Pape Diouf personnellement déjà nit la koo xamante ni doo ko dégg ci dara. Des fois sax mën ngeen nuñ ko xaw a fàtte. Muy incarne benn personnalité ci musique bi.
Dëgg la, véritable référence.
Loolu Pape Diouf la. Xale yu bëri di kii ci moom.
Fama, yow ndekete xam nga lii. Léegi wuy ma, bu dee yor nga 5000 nga ñëw wecc ma, ma jox la 10 000 nga wecc ma 5000, maa la ko jox ci Pape Diouf.
Non, man Maa ngi daw dem rédaction.
Waaw, ñëwal wut weccit, boo ñëwee ma jox la. Jërëjëf, merci beaucoup Fama Dione, moo ñu doon tënkal xibaar yi. Voilà, Le Havre boobu nag moom dina ko waxtaanee sax d'ailleurs ci xalam ci journal bu rajo Futurs Médias incha Allah. Donc Fama, rendez-vous tout à l'heure, ñi ngi dellu soit léegi léegi ak Pape Diouf.
La Fondation Sonatel, en partenariat avec le centre de gériatrie Souleymane Kanté de Thiès, organise une journée de consultation gratuite pour nos malades du troisième âge. Rendez-vous le samedi 12 octobre de 8h à 18h pour bénéficier d'une prise en charge avec un personnel qualifié. Nous sommes là pour vous être utiles. Avec vous, pour vous. Sonatel.
Macro Distribution soutient les femmes dans leur combat contre le cancer du sein. Profitez d'une remise exclusive allant jusqu'à moins 15% sur nos climatiseurs Airfed et Daikin, ainsi que sur les produits sanitaires Vitra, seulement pour vous, mesdames. Parce que votre bien-être est notre priorité. Cela n'est pas seulement une offre, c'est un engagement. Contactez-nous au 77 090 76 45. Offre soumise à condition dans la limite du stock disponible.
L'école de formation en santé Sœur Marie du Lagem EFO Santé vous offre des formations de qualité dans les domaines suivants: sage-femme d'État, infirmière, infirmier d'État, assistant infirmier d'État, aide-soignante, infirmier breveté, technicien supérieur en analyse biologique, vendeur en pharmacie, délégué médical, secrétaire médical. Choisir EFO Santé, c'est choisir la qualité. EFO Santé est à Sicap Amitié 2, à côté du centre de santé Gaspard Camara. Inscrivez-vous vite dès maintenant, car bientôt ce sera la rentrée. Ou appelez-nous au 33 824 59 12, 33 824 59 12 ou le 78 169 29 29. Pour plus d'infos, rendez-vous sur www.efosanté.com. Dans le cadre de la lutte contre le chômage et la création d'emplois pour les jeunes, BGV TAB recrute 200 jeunes dynamiques avec une importante rémunération. Ñoo ko déggandoo, BGV TAB day jël 200 xale yoo xam ni dañoo dynamique, nangoo liggéey, bëgg liggéey, ba noppi fay leen fay bu am solo. Da lay defal formation ci entrepreneuriat, nga xam ni sax di nga mën a créer sa propre entreprise, ba noppi garantie la, wan la yoon bi. Pour tout renseignement, contactez leen BGV TAB à Dakar au 78 273 62 22 ou à Thiès au 77 114 21 86 ou au 77 125 38 79. À Richard Toll au 77 044 33 52. 200 jeunes qui ont envie de travailler, prenez ces numéros. BGV TAB recrute 200 jeunes.
Sunu gis-gis, sunu wareef. Sénégal door na coppite yu rëy ak Vision 2050.
Altine 14 ci weeru octobre, Centre international de conférence Abdou Diouf dina dalal ndaje gi wane ndorteelu Vision 2050 ci teewaayu njiitu réew mi, Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndaje gi nag dina dalal partenaires financiers yi, secteur privé bi, institution publique yi, syndicat yi ak ONG yi ngir teg te tànn projet yi doxal réew mi fii ak 2050. Ci bile vision, Sénégal taxaw na tem ngir dooleel état de droit, yeesal ay institution wam, doxal transparence, lépp leer, ngir nekk royuwaay ci wàllu gouvernance biir Afrique. Vision bi dinañu may ñu dëgëral secteur yi mënul ñàkk ngir développer réew mi, fexe ñu def Sénégal réew mu ñépp di ràññee, mu doon hub technologique et économique. Sénégal 2050, Sénégal bu souverain, bu mënal boppam, bu ñépp bokk.
Aca, di gërëm bu baax waa rédaction bu rajo Futurs Médias ci xibaar yi. Voilà, man je pensais que ñun animateurs yi rek ñooy topp actualité bi, mais ndekete journalistes yi ñoo ñu gën a xam sax li xew. Ñoom xam nañ ni une seule date à retenir mooy le 19 octobre fële ca France ak Pape Diouf. Mais Pape, dellu siwaat nañu.
Mais de retour, Kals.
Waaw, de retour. Et puis Dama bëgg nag ñu dugg ci waxtaan wi.
Waaw. Incha Allah, incha Allah.
Pape, waxtaanaat ci sa parcours sax xëy na répétition la. Mais bientôt presque defe naa 30 ans de carrière ci Papa Diouf.
Bien sûr.
Du woon lu yomb parce que début bi metti woon na lool.
Dëgg la.
Mais suñu borom def xéewal, yombal mbir yi.
Dëgg la.
Tey booy toog nga def recul, Pape Diouf, un peu ci sa carrière, est-ce que booy xool bilan bi, tu es satisfait?
Mais bien sûr, Kals, bien sûr, alhamdulilah laay wax, Dieu merci. Parce que déjà léeg-léeg sax du ma damay fàtte ni def naa 30 ans de carrière. Pour man maa ngi doog a démarrer.
Ndeysaan.
Ci cadre yëpp nag ah. Ci cadre yëpp, wax dëgg Yàlla, damay fàtte ni sax man da war naa def 30 ans de carrière. Donc loolu sant Yàlla la. Parce que maa ngi démarré Lemzo Jamono 95. 1995 laa intégré Lemzo Jamono. Ba aujourd'hui 2024, chaque fois pour man maa ngi door a démarrer suma carrière. Donc ci sama taxawaay.
Lu waral loolu?
Bon, Yàlla la peut-être, Yàlla la, Yàlla moo ko dogalee noonu ci sama énergie, ci sama taxawaay, ci aussi suma constance. Waaye nag peut-être école bi ma jaar muy Lemzo Jamono ak sama bëgg sama métier peut-être moo ma may loolu quoi. Donc ma gëm ni aussi, comme ni ma la ko waxee sànq rek, nit bu la Yàlla sàkkee nga am ay waajur yu baax, nga nekk ci àdduna, da nga am mission. Sa mission mooy chaque jour ngay fàttaliku fi nga jóge. Sa mission mooy nga war a teg empire. Sa mission mooy nga war a am jom, am fulla, am fayda, gëm sa bopp, góorgóorlu ba sa benn nawle du la yab. Te ñi li tax ñu lay fonk, war nga ko njëkkee ci waajur yi ñu respecté la, war nga ko njëkkee ci ñi nga bokkal geño, war nga ko njëkkee ci ki ngay sëyal, war nga ko njëkkee ba ci sa doom bi nga xam ne ci sa geño la jógee. War nay gis ni que ah, kii kat mooy suma papa, waaye ah non, kii ñàkkul jom, kii gaynde la, jàmbaar la, chaque jour mi ngi ñafe, mi ngi góorgóorlu. Donc loolu nag boo ko tegee sa kanam, pour yow chaque jour yaa ngi doog a démarrer, ndax loolu mooy àdduna. Il faut jamais, il faut jamais se décourager, il faut toujours croire en soi, il faut toujours essayer d'aller de l'avant.
De l'avant.
Wërsëg nag Yàlla moo ko yore. Waaye nag góorgóorlu di teg ay affaire, di ñafe, kooku ci volonté nit ki lay doon. Loolu moo waral man Pape Diouf, lu ma liggéey suba ba ngoon, bu ma tëddee xeeb naa ko, su ma xëyee damay jëlaat compteur bi, redémarrer ko à zéro, ndax loolu mooy mission bi. Donc moo tax Kals, man pour man defaguma sax ci musique 10 ans. Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax bu ma fàttalikoo ca tàmbali ba musique ànd ak man mu metti woon lool. Ma fàttaliku ca bayal ya ma daan toog di woyantu. Ñeeg léeg-léeg am ñu romb naan dama dof. Su ma fàttalikoo Su ma mësaan bëgg a dem, ñàkkum paas sax daf ma daan dikkal.
Oh là là.
Comprendre nga?
Waaw.
Ba damay doxee ginnaaw raay ba Sandaga aller retour. Waaye tey jii, sant Yàlla.
Macha Allah. Alors Pape, sànq bi ngay wax ci sa wax, dama dégg nga tudd Lemzo Jamono. Te Lemzo Jamono ay ndaanaan jaar fa.
Bien sûr.
Dafa am kenn ci ñoom koo xam ne bi mu yëgee ni dañuy jàkkaarloo maag yow, dafa yëkkati ay kàddu, mu tudd Fallou Dieng, ñu déglu ko.
Waaw.
Ah, sama mag, sama xarit.
Asalaamaaleykum Kals, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeur u RFM yëpp. Ah, di ku ci nekk ci turam ak santam fii ba diaspora. Tey nag da ngeen am invité de marque boo xam ni c'est quelqu'un qui m'est très cher, muy Pape Diouf, di sama rakk, di sama xarit, di nit ku Yàlla baaxal, di nit ku am yërmande, am sutura, am teraanga, respecté ay magam, respecté ay moroomam, respecté ay rakam. Di ko xam ni vraiment nit la boo xamante ni nit bu baax la. Jikkoom daf ma neex parce que su ma xoolee Pape Diouf rek, je me vois dans Pape Diouf, parce que lu ko waay mën a xelal ci lu baax da koy maintenir te ñëpp lay déglu. Man nag mu jox ma cër boo xam ni cër boo xamante ni àdduna yëpp teg nañ seen bët. Fu mu toog, fu mu toog dina lu baax rek lay wax ci man. Depuis que ñu àndoon Amérique, à chaque fois da koy wax. Depuis que muy def tamit album, du def album te woowu ma, du def album te woowu ma, laaj ma ci sama xalaat, wala mu yónnee ma ko avant muy mu ko ni mu koy liggéey na, mu yónnee ma ko ne ma: "Grand, déglul." Lu ma ko ci xelal mu def ko, te loolu yëpp mënoon na ko ci bañ a fekk. Mais c'est quelqu'un qui a beaucoup, beaucoup de talent, beaucoup de valeur et jox ñëpp cër. Ah, man de vraiment je suis très fier de lui parce que xam naa ni liggéeykat la. Ah, damay wax ni buñ ko boolee jamais ci xale yi, ci génération wu xale yi, ci mag ñi la bokk. Ku am expérience la, ku nangoo léegi, ku mën a way la, comprendre musique nag, jaar ci Lamine Faye, Lamine Faye def ci moom expérience, mu dund ko ba tey jii ni mu ànd ak Génération Consciente. Damay wax ni c'est parmi les meilleurs groupes en ce moment ci dëkk bi, ndax groupe la boo xamante ni il est entouré que de bons musiciens, ñoom Jules Diop ak ñëpp. Donc mu nekk tamit ndaanaan loo xam ni vraiment lépp lu muy tëgg da koy teg ci yoon. Moom damay wax ni moom ak Abdou Guité, génération Ndongolo, ñoom seen génération boobu, ñoom Yves Niang ak ñoom, ñoom ñooy caatu mag ñi ci musique. Waaw, bu leen kenn boole ci génération bu bees bi, déedéet, ku am expérience la. Donc Pape, maa ngi koy nuyu, di ko ñaanal Yàlla lu mu mën ren, bu déwénee Yàlla mën lu ko ëpp. Te nag may wax waa Europe, na ngeen pare nag le 19 octobre bi, ah, au Havre, mu nekk loo xamante ni rendez-vous, ah, de la fête de la musique sénégalaise la foofu ca Havre. Yàlla na ko ci Yàlla may.
Àndal ak nit ñi wala nga gën leen a suufee, parce que Yàlla moo wax loolu. Wàcce leen seen bopp, Ma yëkkati leen.
Mais lan mooy maye loolu, Pape?
Donc yooyu yëpp aussi expérience la. Gis nga ki dàqa daw buy def concours 100 mètres, he, ki dàqa daw ci àdduna, bu nu joxee signal bi de départ bi, boo demee ba 100 mètres, tu es obligé nga ralentir, dox ndànk, essoufflé.
Dëgg la. Dëgg la.
C'est très important.
Arrivé la ñuy fay.
Thank you. Donc àdduna dafa gudd, yàggul nag, yàggul, ndax sam pap dana wax naan àdduna yàggul, lu mu yàggadi yàggadi ak dund ko gën a yàggadi.
Dëgg la. Wallaay, dëgg la.
Ak dund lu mu yàggadi yàggadi ak mën moo ko gën a yàggadi.
Dëgg la, Diouf.
Kon donc mag ñi, boo amee chance nekk xale di toog ak ñoom, ñu lay jox ay proverbe, loolu c'est pour nga di ko déglu, di ci mën a tàggat sa bopp, di ci yar sa njaboot ak képp kuy ànd ak yow. Man damay faral di wax naan ba ci ñiy ànd ak man, sama staff bi ànd ak man, dama leen naan: "Gars yi, ku yàkkamti naa la fi bàyyi quoi, toogal, bàyyil ñu dem, ñun suñu yoon yàkkamti wuñ ko."
Dëgg la.
Donc tant que y a vie, tant que y a la santé, hein, rien n'est impossible, tout est possible. Donc loolu nag chance la, chance éducation la ak peut-être expérience su métier boo xamante ni tey mën naa xëy dem reere Élysée bu France, yaa ngi dégg, jël avion ñibbisi, ah, dem sama kër reere mbaxal, mbaxal mu tooy. Donc du ma def dara. Sant Yàlla bu baax.
Jeex na. Alors Pape.
Voilà.
Man maa ngi ci parcours bi ba tey. Balaa may ñëw ci actualité bi, quand tu as parlé tout à l'heure de Lemzo Jamono, wax nañu waxu ki nga xam ne moo di Fallou Dieng, ak li mu seede ci yow. Mais ci sa wax damay dégg patience.
Ak bañ a yàkkamti ci li ngay def. Di ci dégg également ni que nit ki lépp looy def yaa am na processus boo war a topp. Te ci sa tàmbali yow, bien avant ngay am producteur, am label, am ay tournée, am na fu lépp dooree. Dafa am koo xam ne démb jot naa waxtaan ak moom, mu am lu ma ci jox. Jimi Mbaye, ñu déglu ko dellu si.
Eh, Dogo Faly Maawo Joor.
Maa ngi nuyu sama boy Pape Diouf, di ko ziyaare bu wér, di ko ñaanal tawféex. Pape moom dafa naa sama papa, parce que maa moom li ñu boole dafa bëri. Maa moom dem nañ ba papaam boole ñu ci der di ñaan. Pape nag dafa nekk koo xam ni bi muy démarré, c'était très très difficile, très très difficile, ba nga xam ni man Bakane Seck moo ko indiwoon ci man. Bakane moo ko indi ci man ni ma grand man di kii fu ñu dem dañuy rejeté, dama bëggoon daal vraiment nga jàpp ci ñu am ñu ko defal daal. Ñu nekk ci nag di ci góorgóorlu pendant presque une année ou deux ba on n'avait pas les moyens, mais fexe nañ ba def li ñu war a def yëpp, góorgóorlu ci. Pape aussi nekkoon ku sérieux, fonk heure, fonk lépp. Ñuy dem di liggéey, di liggéey, di liggéey, di liggéey, di liggéey ba album bi pare. Léegi nag après ci la ñu fexee ba niñ ko écoulé, c'est pas important, mais fexe naa ba après ma dénk ko waa Jololi. Foofu nag la carrière am démarré. Te moom wax dëgg Yàlla nekk na koo xam ni booy bu yaru la, booy bu respecté li muy def la, te koo xam ne am na lu mu représenté ci musique sénégalaise, ndax nit la koo xam ni boo ko déggee vraiment muy woy rek nga xam ni jàng na fa mu war a jàngee, parce que nit la koo xam ni aussi nit ku mu gis da lay jox cër, da lay jox cër par rapport à sa vécu, par rapport ak sa tolluwaay, par rapport ak sa âge. Man nag wax dëgg Yàlla, on a de très très bonnes relations, malgré que xam naa ne temps yi jamono jot moo ko mayeetul, waaye ba ñu sañoon tous les jours dañu gisee. Mais li ma koy ñaanal rek mooy Yàlla na Yàlla gën a dëgëral ko ci yoon bi mu nekk nii, te gënal ko ci ay raay yu bëri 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 yoo xam ni mu dem ba sut ñoom Youssou Ndour ak ñoom Alpha Blondy, ñoom ñëpp mu sut leen ci ay raaya. Te Yàlla mën na ko, te papaam ñaanaloon na ko aussi. Te xam naa ni moom wax fa dëgg Yàlla, c'est un très très grand chanteur. Actuellement, c'est l'une des meilleures étiquettes de sa génération. Champion la boo xam ne ci biir musique vraiment il a fait son rôle et il continue de le faire. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Pape Diouf, en avant, ci kaw ca kanam. Man sa grand frère Jimi Mbaye maa lay ñaanaloo, te xam naa ne incha Allah dina la dal. Allez, bonne continuation. Allez, maa ngi ziar ñëpp di jekkal sa jaajëf waay.
Ay waay si faara ni sangu maay si faara waaw ni jime yaa gore.
Ndeysaan cey.
Sa waayu tey daal dañu kontaan, sa waayu démb ñun de dañu kontaan ci yow, kii moo gore.
Ndeysaan.
Dogo fali ma joor mbaax laa la xamee.
Ndeysaan.
Jimi sa waayu tey daal bay sa waayu démb ñun de dañu kontaan ci yow, kii dafa gore.
dañu kontaan,
Waaw ni jimi.
Alors Pape, kooku mooy Jimmy.
Waaw.
Jimmy ak Pape Diouf aussi, c'est une longue histoire.
Ah oui.
Ah, lii ça te rappelle beaucoup de souvenirs.
Wallaay ndeysaan. Chéri Awa Gueye Mboup Baayu Nene Mbay, baayu Alaaji Mbay.
lu bari la lay fàttali.
Kalz.
Waaw.
Lu daw yaram la Jimi wax.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ndax man boo waxee ba tudd sam papa rek,
Ndeysaan.
Dootuma mën a téye sama bopp.
Ndeysaan.
Parce que suma papa dafa participer ci suma carrière. Man balaa ma doon génn suma kër familial sax, sam papa moo ma libéré ne ma demal nag, mënatuñu dëkk.
Ndeysaan.
Ndax li ko waral mooy boobu commencé na jël âge. Bët yi mi ngi koy sonal. Sama fans yi di ñëw suma kër 24 heures sur 24. Dañuy guddee dem ak coow li. Mu dem ba xam ne nag vraiment mënatuñu partager kër gi. Mu doog a woo suma mag Pape Bokar Diouf, que je salue de passage. Mu dénkoon ma ko. Pape yore ma yorin bu rafet. Xajalu ci kenn ci man. Lu ko neex, lu ko naqari. Pape jël ma aki mooma, parce que carrière boo koy fondé dafa am base. Base bi mooy ñi nga xam ne ñoo door ak yow sa carrière. Lu ci mel ni ñoom Mamasi, ay Laay Diouf, ay Ndey Njaay Tyson. Boobu Kalz metti woon na trop.
Ndeysaan.
Bakane Seck. Mu nekkoon suma xarit. Ñu daan nekk 24 heures sur 24. Effectivement Dañ daan dem ci producteur. Producteur rejeté ñu parce que gëmul woon suñu talent. Ba benn jour Bakkan jël ma, yóbbu ma kër Jimmy. Présenté ma Jimmy. Jimmy, studio bi mu andi woon à l'époque, c'était le meilleur studio à l'époque. Maa fa njëkk a enregistré, je peux dire, wala bokk naa ci ñett yi fa njëkk a enregistré. Mu nekk ku yaatu, Jimmy. Ma ne ko: mais grand, ñëw nañu mais amuñu xaalis de. Mu ne kenn amul dara, Yàlla rek am.
Oh.
Dama daan liggéey sax léeg-léeg moom moo may jox paas, Jimmy.
Ah, ndeysaan.
Mais bi mu ñëwee, bi ñu ñëwee, mu accueillir ñu, ñu waxtaan. Mu ne pare na pour accompagner ñu, pare na moom pour def sama projet. Ma ne ko nag grand, man dama am kilifa, lépp lu may dugg rek sama kilifa laay jiital. Ma dem kër ga wax ko sama papa. Parce que sama papa bëggul ma def musique. Bëggu ko woon, non, non, non. Mais dama ko convaincre ba mu libéré ma. Donc ki nga convaincre ba mu libéré la, te ñi ngi nekk di ut producteur, amaguñu. Donc boo amee lu bees loo xam ne dafa positif, sa mbégte mooy nga dem jël ko wala nga informer ko. J'étais tellement excité. Dem kër ga jël ko, récupérer ko, na ko: papa, alhamdulilah, am naa producteur. Pour xelam dal.
Xelam dal, effectivement.
Donc ñu ñëw, ñu dem kër Jimmy. Paa bi dugg ci studio bi, julli fa ñaari rakka, ñaanal ko, ñaanal ma, suma papa ñaanal ma. Donc yooyu Mais si, ay moments yu fort la, parce que bon, yaa ngi démarré, yaa ngi am benn yoon booy jël di door, te yoon bi ngay jël xamoo, da nga am rek yëg-yëg ak sensation que ni maa ngi dem di xuus ci benn ndandu foy-foy.
Nekkoon ay moments yu fort loolu.
Y a des hauts, y aura des hauts, y aura des bas. Donc lan laa war a taseel?
Assurance amul woon.
Bon, assurance amoon na parce que boobu da nga ànd ak énergie. Mais nag doo xam li si kanam lan la. Mais nag pour man, waajur moom, Yàlla moo ne waajur yi bu ñu ñaanee ma nangu, waajur yi bu ñu ñaanee ma nangu. Donc sama papa dem, ñu ñëw kër Jimmy, paa bi ñaanal ñu ne: ah, lépp lu ngeen fi def Yàlla na barkeel. Donc ñu nekk fa nag tëju. Jamono yooyu maa ngi doon liggéeyee benn boîte, du sax boîte, benn genre bis bar la woon quoi, en fait, je peux dire. Bu tuddoon restaurant bu nekkoon immeuble Maginot, bu tuddoon le Fouquet's.
Le Fouquet's.
Père Lay Bosco Sow moo fa nekkoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Benn jour nii rek may dox Dakar ville di ut producteur, ba dugg foofu, gis fa ay batterie, ay clavier. Kals boobu Man kese.
Tu étais seul, yow rek la woon?
Boobu metti woon na nag.
Ah oui.
C'était difficile.
Ah oui.
Donc ma ñëw laajte, ma ñëw fekk Pa Bosco toog, sol lu rafet. Ma nuyu ko, ma ne ko: mais man damay woy. Mu ne ma: lan ngay? Ah, yow yaa woyoon Cocorico? Ma ne ko: si, ma nekkoon Lemzo Jamono. Mu ne: mais pourquoi nga arrêté? Ma ne ko: waa, arrêté naa depuis 2 ans. Mu ne ma: lan ngay def léegi? Ma ne ko: non, defuma dara quoi. Donc là maa ngi sama ruqu di liggéey et puis bon, damay ut producteur. Mu ne ma: mais fii moom du ma producteur, mais quand même fii tous les soirs dafa am ay soirée, mais salsa la ñuy def nag. Su fekkee ne ça t'intéresse, amul benn woykatu mbalax, mën nga ñëw ñu lay accompagner. Ma ne ko: je suis partant.
Nga d'accord.
Waaw, mu ne ma: kañ ngay Mais bien sûr.
Sans condition.
Mu ne ma: kañ ngay démarrer? Ma ne ko: ce soir.
Parce que tu avais envie de prouver.
Mais bien sûr.
Ah ouais.
Jour boobu ñibbiwuma suma kër ginnaaw raay.
Noo def?
Dama dem teeru Baay Soogi ci géej gi. Falaa dem toog ba 20 heures, 20 heures. Ma waaxu ndànk dem, musiciens yi ñëw, le temps que ñuy def seen sound check yooyu. Ñu répétel ma ñaari morceau.
Kese.
Waaw, donc moment boobu, ndeysaan, su ma daan jouer bu ngoon jotee, damay jóge ginnaaw raay dem jaar Fass, jaar école des douanes.
École des
J'ai un ami, Abbas Badji, mi ngi ci sama staff, ñoo doon ànd depuis xale. Moom laay jaar këram récupérer ko, ñu àndandoo, mu gunge ma Fouquet's, ndeysaan, toog di ma xaar ba ma woy ba pare.
Ci jamono boobu.
Ñu àndandoo waat, mu gunge ma, ma jël clando ñibbi. Donc Abbas, il fait partie de mon staff. Tu vois, donc ma nekk sama ruq di liggéeyee Fouquet's tous les soirs, mais en même temps bi Yàlla dogalee man ak Bakkan, on s'est retrouvé avec Jimmy, may nekk studio di liggéey ak Jimmy. Bu ñu liggéeyul, ma dem liggéey Fouquet's. Donc ba Yàlla dogal album boobu réalisé wu, bi ñu paree nag, ndeysaan, ñu yóbbu ko Jololi, proposé leen ko.
Ñu accepté ko.
Ñu accepté ko mook Bakkan. Donc vraiment Laa nag.
Bakane tamit di ku spécial ci yow.
Ah mais si, kooku sama jumeau la.
Oui, Bakane.
Bakane, wax naa ko partout dans le monde.
Effectivement.
Kooku c'est mon jumeau. Kooku on a fait un parcours exceptionnel.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu gëm ma, yàgg a gëm suma talent, man it ma gëm ko, yàgg a gëm talent.
Ndaanaan aussi.
Donc sama diggante ak moom du ay woykat ak musicien. Non, on est des frères de sang.
Alors Pape.
Voilà.
Sànq bi ñuy waxtaan, dama jóge ci Génération Consciente, ñëw ci PDG, di Pape Diouf Groupe. Aujourd'hui ngay chef d'entreprise, di kilifa, di PDG ci ñi nga jiite. Bi ñuy soob waxtaan wi, Yàlla xam na ni yow mënoon ngaa sax bañ a ñëw parce que tellement ku ci nekk bëgg na yëkkati ay kàddu.
Dëgg la.
Am na kenn koo xam ne dañu seq ak moom mu yëkkati tuuti waxtaan, di firndeel le responsable bi nga doon en tant que chef d'entreprise, muy Jules Diop di sa batteur. Ma bëggoon ñu déglu ko, dellu si waat ci waxtaan.
Mais Kals, yow bari nga bagage de.
Asalaamaaleykum Kals, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu wér. Ah, tey nag émission bi damay sawar dugg ci ndax ki nga invité dafa doon koo xam ne ku fort la ci man, ku rëy la ci man en tant que chef d'orchestre Génération Consciente. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Ah, di la wax quelques témoignages ci sama waajooju ndax Pape vraiment bu may wax ci moom tey du ma xam fu may arrêté ndax nit ku baax la, il est généreux, respecté na musiciens yi, gëm na liggéey te mën na li muy def te neex a àndal nag, ndax nag koo àndal 20 ans, vraiment 20 ans du 20 jours. Ma gis ci moom ay qualité yoo xam ni vraiment moom ma bàyyi ci moom. Waaw, mu nekk nit koo xam ni il a un grand cœur, nit ku am respect ci nit. Vraiment man dama naan daal tey bu ma sañoon sax amoon lu ma gën a plateau boobu, dama fay toog jàkkaarloog yow, jàkkaarloog sama waa ji di wax ci moom. Waaw, nit la koo xam ne daal ku neex a àndal la, ku neex a liggéeyal la, te vraiment xam naa ni daal di lu may def daal li mooy di ko ñaanal Yàlla rek, ah, di ko ñaanal Yàlla fi mu bëgg yegg ci carrière am, Yàlla yeggale ko fa, Yàlla boole ko musiciens yi, ah, boole wërsëg bi, guddal fanam, Yàlla defal ko jàmm, dolli ko sutura, sàmm ko, sàmm njabootam vraiment, ndax wéral baatam aussi, ndax am nag talent te mën na li muy def. Voilà, hormis là nag, c'est un, du ma ne sax c'est un leader, mais c'est un chef d'entreprise. Waaw, nit ku baax la, ñi muy liggéey respecté na leen, fonk na leen, gëm na leen, et loolu c'est un point à saluer quoi. Donc naan la Pape ba voilà, doxal doxalal et voilà, li ci kanam rawi lu bët. Waaw, c'est un grand monsieur. Donc je suis très content ci apport bi ma def dugg ci émission bi et naan leen rek Yàlla na Yàlla def jàmm, defal ko sama waa ji et Kals it Yàlla yokk la bu baax a baax a baax a baax. Benn anecdote rek laa lay jox, mooy dama bëgg moom bii du jaar sama làmmiñ, ci làmmiñam lay jaar. Moom na la wax histoire Guin Thieuss lan la, moom ak Guin Thieuss. Doo xam nga Guin Thieuss, moom Pape na la wax histoire Guin Thieuss lan la rek. Waaw, man loolu moom laay bàyyi mu yeggee ci boppam, mu wax waa Sénégal yëpp xam histoire Guin Thieuss lan la. Bu ko waxul nag, woo ma appel direct ma wax ko.
Ku nekk fa nga féete, ku nekk la nga moom moomee. Ku yàgg ci teen bi.
Ndeysaan.
Bak fekk la ca.
Ndeysaan.
Bu ñu ne tànn Yàlla di fale. Ki Yàlla fal nu ko jàppale. Mu mën a dem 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 dem.
Waaw waaw, Souleymane Diop.
Yewulee njël jot naay tey booloo liggéey lañu woote.
Ndeysaan.
Alors grand, kooku mooy Jules.
Bandi la.
Ah, di chef d'orchestre.
Kooku mooy suul bëggëj.
Mais wax na affaire yu grand, ah.
Non. Mais Non, bandi la.
Man nag histoire bi laa bëgg nga dimbali ma ci, grand.
Xamoon naa ne loolu dina ko fi souligner quoi. Booy boobu sérieux wul.
Man dama bëgg xam ngeen Thiès bi mu demee.
Non, kooku nag gin moom sama rak la.
Waaw.
Sama rak ju baax a baax a baax la. Gin Thiès.
Dëgg la.
Mais xam nga Souleymane moom. Moom c'est le chef d'orchestre.
Ndeysaan.
Muy koo xam ne aussi comme ni mu ko waxee ci mana. Man it mënu ma wax ci moom lu bari. Parce que dañoo am complicité boo xam ne moom moo nekk sama ginnaaw. Maa nekk ci kanam.
Ndeysaan.
Dama koy faral di wax ne ko: yow booy, man su ma doxul, yow munoo dox.
Ndeysaan.
Mais yow boo doxee, man faaw ma dox.
Ma dox, dëgg la.
Loolu ñun ñaar suñuy code la yoo xam ne Yàlla dogal nag mu Yàlla boole ñu. Waaw, Yàlla boole ñu. Vraiment muy nit ko xam ne nit ku yaatu xol la. Jules dara nekkul ci xolam. Franchement. Muy un musicien vraiment hors pair. Te je peux dire que li ñu naan sama génération ak booy yi, ni nga xamante ni dañ may suivre di ma roy, moom it noonu la ko ay rakam di toppee, di ko roy ndax talent am li Yàlla def ci moom. Mu nekk aussi chef d'orchestre, neex a gérer, neex a waxtaanal, ba pare nag mu bëgg liggéey bi, fonk ko.
Ndeysaan.
Parce que xam nga liggéey, léeg-léeg liggéey boo gis kër sax léeg-léeg mu yëngatu. Mënta ñàkk.
Dëgg la.
Mais à chaque fois rek donc moom mi ngi may xam di ma comprendre, ba pare nag di gérer, di jàpp gars yi, di jàpp boy yi, di leen conseiller. Donc sama xel di dal ci loolu.
Ndeysaan.
Waaw, ñu cheminer te ba mu mettee ba mu jàppee ba tey.
Bàyyiwul.
Teggiwul tànkam.
Dëgg la.
Léeg-léeg mu ne booy, man ne ko waaw, mu ne ma man ak yow àjjana rek.
Ndeysaan.
Mu ne ma du dara.
Ndeysaan.
Mais li ngay def mu laa yëg.
Ndeysaan.
Mu ne ma musique laay topp man. Musique laay dund. Te Pape, da nga ma yàq, mënatuma nekk ci ginnaaw kenn.
Oh là là.
Donc xam nga loolu ku la ko wax, Mënatoo ko fay.
Walaay.
Donc ma koy moom it ma koy ñaanal Yàlla wéral ay tànkam quoi. Parce que ay tànkam rek la am quoi.
Ndeysaan.
Franchement, mais gin cës bi moom dama koy leb quoi.
Mais loolu est-ce que doo ma ci mosal tuuti, grand?
Non, non.
Mais grand.
Non, non, non. Non. Kals.
Mais grand, Xam nga yow.
Non, Kals, bàyyi ma leb gin cës bi rek.
Non, mais grand, Xam nga yow Yow Sénégal yëpp.
Non, wuy ma. Wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Sénégal yëpp xam nañu ni ma la bëggee.
Non, xam naa loolu, mais xam nga moom Non, xam nga moom bala gër la.
Te su ma la ñaanee di nga ma may. Mais mosal ma ci gin cës bi rek.
Non, boobu wuy ma.
Waaw.
Boobu bor la, bor, bor.
Ne ma booy bul déconner, ah.
Non, bor la.
Alors Pape, macha Allah, on reçoit beaucoup de messages.
Maa ngi ziar ñëpp.
Bi ñu tàmbalee ba léegi, Jili CSB.
Jili, maa ngi koy nuyu waay, suma frère boobu.
Voilà, Jili mi ngi Mi ngi may yónnee message. Noonu laa ko jotee léegi ci maire Bamba Fall également, bu Medina.
Ndeysaan.
Moom Voilà, nee na ma Nee na ma waxal Pape Diouf tey Medina la ñëw.
Ndeysaan, Bamba Fall. Monsieur le maire. Maa la wax loolu. Suma mag, suma xarit.
Voilà, donc maa koy bégee bu baax.
Bamba, suma mag, suma xarit.
Voilà, ñi ngi noonu, ñoom ñëpp ñi ngi ànd ak Serigne Mbacké Ndiaye, ancien ministre.
Maa ngi koy nuyu bu baax, monsieur le maire. Ah, kooku moom sama papa la.
Ah, ak sama grand.
Monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye.
Cheikh Seck, l'international.
Eh, grand Cheikh Seck, Talibé Cheikh, ndeysaan, kooku moom it suma grand la.
Talibé Cheikh. Voilà, Cheikh Seck bu Voilà.
Suma grand frère bu baax a baax a baax la, grand Cheikh Seck. Maa ngi koy nuyu de passage, di nuyu soxnaam, di nuyu njabootam, ñoom Ahmed doom ji ak njaboot gi yëpp.
Mi ngi noonu. Macha Allah.
Di nuyu suma mag, suma papa Serigne Mbacké Ndiaye, monsieur le ministre.
Ndeysaan.
Ah, papa wooñu. Ñu dëkkoon bi yàggi.
Ndeysaan.
Mu mat kilifa lool nag.
Ndeysaan.
Jël doomam ne ma kii Coro yow laa ko bàyyele.
Oh là là.
Buñ koy takk, boo ko mayewul, kenn du ko kenn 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 du takk sëy bi. Te ni mu ko waxee noonu la amee. Donc ba Yàlla dogal tey sama doom jooju di Coro Mbaar Ndiaye, ñu takk ko ci farataas Yàlla ak sunnaas Muhammad.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ba ni ko Yàlla mayee tout tànk, maa ngi koy nuyu, di nuyu aussi borom këram, sama goro alu.
Macha Allah. Allo.
Ah, di ziyaare sama chéri boobu, di bisu suma chéri boobu, di ko nuyu bu baax, Coro doomu Beps.
Ndeysaan. Macha Allah. Noonu laa jotee léegi tamit appelu Mara Dieng.
Eh, grand Mara, ndeysaan.
Léegi la ñu Waaw.
Ah, kooku moom. Kooku mooy sama buntu ci grand Youssou.
Ndeysaan.
Grand Mara, léeg-léeg su ma soxlaa grand bi rek moom laay woo di ko sonal.
Jaar, dëgg la.
Ne ko mais grand, audience laa bëgg, rendez-vous.
Mi ngi noonu, ñu ngi koy nuyu.
Grand Mara, maa ngi koy nuyu bu baax waaye di ko nuyu, di nuyu soxnaam moom it ak njaboot gi.
ñoom ñëpp Ndeysaan.
Vraiment.
Voilà, ñoom ñëpp ñi ngi noonu di ànd ak ñun.
Wallaay.
Di bégee bu baax a baax a baax ci ànd bi ñu ànd ak ñun. Alors Pape, chef d'entreprise nga. Mais bërki démb dama seetaan, ma koy nuyu de passage, Momo, ci plateau bu rafet bu ngeen defoon RTS. Ni nga nekkee chef d'entreprise, noonu nga nekkee kilifa également. Uuf njaboot. Ni ko sa wayjur bu góor defee woon.
Tey suñu borom na toll ko nga yor njaboot, yor soxna. Au-delà de artiste bi ak chef d'entreprise bi, nga nekk kilifa, mais nekk kilifa bu ñu gërëm. Ñun fexe nañu ba xam loolu. Tey nag dama tànn ki gën a tuuti ci famille bi, moom moo waxal famille bi, ñu déglu ko.
Bonjour papa, ça va? Tu vas bien? Je voulais te dire bonjour et te remercier. Et genre, je voulais juste te dire que tu étais le papa le plus gentil du monde. Et je vais te souhaiter bonne chance pour les concerts à venir. Au revoir.
Déglu ma wax la, déglu may nga la waaye ma samba yëpp sama doom, sama doom, déglu may nga la déglu ma ma digal la.
Bonjour papa, ça va? Tu vas bien? Je voulais te dire bonjour et te remercier. Et genre, je voulais juste te dire que tu étais le papa le plus gentil du monde. Et je vais te souhaiter bonne chance pour les concerts à venir. Au revoir.
Alors Pape, wax laa noo wax, waxloo naa koo xam ni, mais boo xamoon coono yi ma daj sax pour mu wax, c'était tout à fait vraiment très compliqué, mais mu may ma opportunité boobu. May gërëm bu baax madame Diouf mi nga xam ne moo ma jàppale pour ma waxloo tuuti Mouhamed. Mais lii boo ko déggee dafay sedd xol, dafay delluwaat tuuti ci sa diggante ak sa wayjur bi nga xamante ni am ngeen jaar-jaar, mu fier ci yow.
Dëgg la.
Am mbégte ci yow. Defe naa loolu ñu ngi koy séntu ci Mouhamed dès maintenant, parce que boo dégloo kàddu yu mu génnee ni xale la, waaye da ngay gis ni il est très fier de son papa. Jàpp na ni sax yaay le meilleur papa du monde. Ndax ni nga ko jàppee, ba mu lay souhaiter sax ci yi nga jëm, moo xam concert yi ak yeneen yi. Boo déggee sa doom di la wax jamono ji lu mel nii, lan la lay def ci sa biir xol?
Waaw, sama xol fees na trop, sama xol fees na trop vraiment, parce que man su ma gisee suma doom rek damay xalaat bi ma nekkee xale ak sama papa. Sama complicité bi ma amoon ak suma papa, moom la suma doom am ak man, complicité boobu. Vraiment. Waaw, voilà, mënuma ci sax développer lu bari parce que c'est fort. Mohamed moom may papa, mais sama xarit la, sama wéttal la aussi. On discute beaucoup. Waaw.
C'est ton ami?
C'est mon ami vraiment. Macha Allah, dañuy waxtaane lu bari. Léeg-léeg sax dafa may laaj question yoo xam ne daf may dépassé.
Oh.
Tellement donc sànq dañuy ndékki, mais avant may ñëw, muy yore téléphone am, maa ngi gis may muy seetaan fi, ma ne ko: «Mais toi là, qu'est-ce que tu es en train de regarder?» Mu ne ma: «C'est un film, une famille.» Ma ne ko: «Ça parle de quoi?» Mu ne ma: «Famille la boo xamante ni xale bu nekk ak ay parents am.» Donc mu ne ma: Tu veux regarder? Allez, vas-y, regarde.» Ma toog di xool, ma ne: «Oh, alhamdulilah», parce que à chaque fois buy seetaan ci téléphone am yi muy seetaan, c'est des thèmes yoo xamante ni dafa am solo trop. Donc ma ne ko: «Oui, ça m'intéresse, mais je vais aller à la radio, à mon retour tu vas me donner, je vais suivre.» Donc Yàlla na ko Yàlla lafal cat ak bépp xale.
Loolu nga ciy sant Yàlla.
Waaw, ak bépp xale rek, parce que xale innocent la. Xale mooy avenir u famille, xale mooy avenir u réew. Donc mu may fàttali ndeysaan bi ma nekkee xale, dama yàgg gëm sama papa, di ko fréquenter. Musuma toog ñamee toog ci kër gi fàttaliku 2 heures de temps boo xam ne sama papa bu ma woowul, pour man daf ma mere.
Ndeysaan.
Dama koy fekk néegam, soit: «Papa, da ngay nelaw?» Mu ne: «Déedéet, dama tëdd rek di noppaliku.» Ma ñëw di ko bës.
Ndeysaan.
Wala soit bu nekkee ci biti, ma ñëw fekk fi mu toog, parce que pour man su ma toogee 2 heures de temps moom woowu ma, paa bi daf ma mere.
Ndeysaan.
Donc Mouhamed aussi.
Yaa ngi dundaat même histoire bi ak Mohamed.
Waaw, lu ko gën a pire sax quoi, parce que ak léegi jamono dafa dox.
Dëgg la.
Ak nouvelle technologie, xale yi dañ teel a dugg école. Tu vois, donc dañuy teel a comprendre. Yàlla xale yi, suñu doom yi daal, Yàlla na leen Yàlla lafal cat.
Macha Allah.
Parce que xam nga doom si xol la. Donc vraiment bi ma déggee voix mi, voix am bi nii nii, li ma def man ak Yàlla rek ñoo ko xam. Mënatuma sax woon tey suma bopp quoi. Waaw, franchement.
Voilà, muy nit bu xale bu intéressant, macha Allah. Di ko ñaanal rek Yàlla guddal fanam et puis nga fekkee njariñam lool.
Ouais, amiin.
Noonu lañ koy ñaanalee madame Diouf.
Amiin yaa rabbi.
Moom aussi muy nit ku baax, moo ñu yombalal lii yëpp.
Moom daanaka boo jotul Pape Diouf sax day mel ni jot nga Pape Diouf. Voilà, Bébé Bass ñu ngi koy ñaanal. Voilà.
Amiin yaa rabbi.
Ñun ñëpp bu ñu ñëwee di wax Pape Diouf rek.
Dëgg la.
Daf ñuy ubbil ay buntam. Donc ñu ngi koy ñaanal. Pape nag, yaa ngi waajal ay événement.
Dëgg la.
Yaa ngi waajal France, mais yaa ngi waajal Sénégal.
Dëgg la.
Tey su ma juumul yaa nga jëm Héritage.
Waaw, tey mooy suñu soirée tàggatoo.
Tàggatoo bi.
Bien sûr.
Mais Pape, tàggatoo bi dina doy waar.
Bamba, maa ngi lay ziar waay.
Bamba seet si na la.
Bamba seet si na ma.
Bamba aussi mi ngi waajal.
Sama xarit. Waaw, Bamba mi ngi waajal.
Mi ngi waajal.
Ndeysaan.
Moom it événement bu mag, defe naa décembre.
Décembre, le 6 décembre.
Le 6 décembre.
Ci esplanade bu grand bu 2STV.
Bu 2STV.
Waaw.
Voilà.
Donc maa ngi nuyu Bamba, sama rak, sama xarit. Di ko jaajëfal, di rakki Cheikh Amar, di rakku Kader Ndiaye. Di nit ku baax koo xamante ni moom Cheikh Amar moom moo ñu boole. Muy nit ku baax a baax a baax a baax. Un jeune ambitieux. Donc xam nga ni ñi ngi préparer ay événements yu bari. Kals, donc octobre bi ba décembre bi. Alhamdulilah, on est full.
Mais Pape, ci loolu laa bëggoon dugg léegi.
On est full.
C'est quoi le secret? Le fait que képp ku bëgg événement, rawatina événement bu mag, mais tu t'adresses à Pape parce que dañuy apprécier sa qualité de spectacle, le sérieux bi ngay jox ci sa ay événement, muy fii Sénégal ak bitim réew. On sait que décembre c'est tellement compliqué, mais la plupart des grands événements dañuy choisir Pape Diouf. Ci comment ça se passe, nu mu demee noonu?
Waaw, ça se passe naturellement rek, Kals, parce que xam nga nee nañu liggéey mooy wane boppam. Donc nous, on est des artistes. Ay produits lañu. Produits yu ñu am nag moom la ñuy fexe saa yu ñu koy liggéey, ñu liggéey ko mu baax, fexe di am constance boo xam ne on est des artistes, dañu am ay fans, le public sénégalais aussi di public boo xamante ni dañu xam lu baax. Donc bu ñu duggee studio dañuy fexe def un bon produit, un produit de qualité, génn jox leen ko. Buñ ko consommer nag, loolu mooy waral tey ku bëgg am événement boo xam ne soit bëgg nga ci génn wala bëgg nga génn investir, jotaat sa investissement. Donc tu te dis que eh, Pape Diouf et la génération consciente, non seulement bu ñu génnee album dafay neex, mais bu ñuy tëggal aussi c'est des professionnels.
Mooy choix bu baax bi.
Ils viennent à l'heure. Vraiment dinañu andi logistique logistique bu bien.
Très professionnel, ouais,
Et puis l'artiste monte sur scène à l'heure, dinañu tëggal ba ñu doyal, donc du tardé, dinañu tëggal ba ñun ñu ne ko doyal nañu. Y aura de l'ambiance pure et dure. Génération bu nekk mën nga toog ci kanamu Pape Diouf mu woyal la. Donc loolu moo ñu permettre ñu am ay contrats partout dans le monde, loolu moo ñu permettre ñu am ay contrats ici au Sénégal et particulièrement dans la sous-région. Mënuñu jël lépp, mënuñu jël lépp parce que le marché est très vaste. Le marché yaatu na yaatuwaay boo xamante ni ku nekk rek xaj nga ci, waaye ñun dañuy def le maximum ba ñi nga xam ne dañuy copter pour ñu leen di jouer, dañ leen di jox le maximum de possible, non seulement jouer leen ba ñu kontaan, mais ànd ak ñoom ci engagement ci promotion wu événement bi ñuy def, accompagner leen, suivre leen muy avant, pendant et après même l'événement, ba nga xamante ni dañuy am satisfaction boo xam ne bu ëllëgee wala bu déwénee kat dinañ ne ah, Pape Diouf biñ ko soxlaa jàppale nañu ci cachet bi, professionnalisme am. Kenn du ko werante.
Kon li ñuy wax souvent que l'artiste n'est pas accessible, c'est pas exactement ça. Souvent dañuy wax ne jot ci Pape Diouf dafa xaw a jafe.
Waaw, mais en fait ñooñu ñi koy wax peut-être mooy ñi nga xam ne soit dañuy soxla contrat, wala soit bon, c'est vrai que nit ku nekk aussi léeg-léeg di nga xaw a busy tuuti. Mais je pense que ni tey li waral artiste bi dem staff mooy boo bëggee jot ci moom mënoo ko jot, boo jaaree ci staffam di nga ko jot. Donc tey ku jaar ci Matar di nga ko jot, ku jaar ci Xaadim wala Bourguel wala Jibi Fay di nga ko jot. Am na ñoo xamante ni sax dañuy ñun ñoom ñëpp dañuy tegg ci madame la ñuy jaar directement parce que nee nañ madame moo gën a gaaw. Voilà, donc moo gën a nooy quoi. Donc Kals, ñi ngi dem incha Allahu rabbi à partir de mercredi lañ fiy jógee. Donc tey Héritage mooy suñu dernière soirée, mooy suñu soirée tàggatoo ci single bu bees bi nga xam ne génne nañ ko muy Ton pied mon pied. Mercredi lañ fiy jógee nag pour dem fële ca Havre, vraiment pour préparer événement au festival Jokko Teranga boobu nga xam ne depuis 3 mois ñi ngi koy préparer.
Incha Allah.
Mu nekk ndaje moo xamante ni vraiment dañuy dem pour joxe suñu taaru réew encore une fois, jaay aussi suñu culture dëkk. Donc je lance un appel solennel les Sénégalais de la diaspora, xam nga fu waay mën a nekk rek, week-end bi moom, week-endu 18 19 bi Havre lay xewee, te du ma dem man rek. Donc maa ngi ànd ak ku mel ni suma rak Amadeus, nga xamante ni temps yi moom vraiment mi ngi def Feu et Flamme.
Flamme, effectivement.
Maa ngi ànd ak aussi ndongo daara ji, di waykat boo xam ne aussi mbokk fulaadu, pëlu fulaadu yi bëgg nañ ko, jox nañ ko bopp te ñu ngi koy xaar. Maa ngi ànd ak suma rakk El Hadj Keita, Mandiaye Seck, muy la nouvelle génération bi nga xam ne booy yi ñoom it vraiment ñi ngi triomphé. Bu ñu fa jógee le 19, le 25 ñi ngi dem Sweden, Stockholm. Bu ñu jógee Stockholm le 20, le 25, le 26 ñi ngi jëm Genève. Bu ñu jógee foofu nag ba ñibbisi le 23 novembre, incha Allahu rabi, ñi ngi amal benn dîner de gala bu mag bu ñuy def ak sunu sœur Awa Thiam. Donc muy présidente association Tringa, nga xamante ni bii mooy 10e édition am, rendrale hommage feu Mamadou Konté Africa Fête. Donc xam nga moom mi ngi yëngu ci wàllu cancer du sein, di ci def nag ay social yu ama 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 am solo. Donc kooku ku nu war a jàppale la, ndax lépp lu mu ci récolté ci ay fonds rek, da koy defaat ci jigéen ñooñu pour jàppale leen ko, muy le 23 novembre.
Intéressant.
Le 30 novembre aussi, on a un dîner de gala. Donc waa defe naa waa mine yi la ñuy tëggal. Bu nu jógee foofu, premier week-end décembre bi, muy le 6 décembre, ñu nga jëm nag ci Esplanade bu 2STV, ànd ak sunu rak Bamba mi nga xamante ni waa dafa war a sargal sunu papa Alioune Sarr, def ci làmb lu ama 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 am solo.
Sa frère
Donc bu ñu nee Alioune Sarr, niveau am jéggi na sax làmb.
Dëgg la.
Mais kooku li mu englobé dafa bari ci wàllu sport, ci wàllu faj, ci wàllu humanisme. Donc tungu na du teew ñuy nataal. Donc Bamba il s'est déplacé, ñëw na. Dama koy bàyyi rek moom mu
Bamba, xëccal ma sa micro mu ñëw ci yow. Xëccal non, xëccal ma micro bi, voilà. Mais Bamba, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar.
Tey fekk si nga sa frère Pape Diouf. Nga choisir ko mu ànd ak yow ci affiche bi may wane noonu ci écran bi. Muy les 72 heures yi nga xam ne da nga ciy sargal docteur Alioune Sarr. Nga tànn Pape Diouf pour dîner de gala bu am solo. Ma bàyyi la nga yëkkati ay kàddu ci loolu.
Waaw Kals, d'abord maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa kër gi yëpp.
Jërëjëf.
Di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak.
Jërëjëf.
Di am kontaan bu baax daje fi sama grand frère Pape Diouf.
Jërëjëf.
Di koy nuyu, di koy ñaanal projet yi nga xam ne ñoo nekk ci kanam yëpp.
Jërëjëf.
Yàlla sunu borom defal si tawféex ba mu am lu raw njottam.
Amin, amin.
Ñu gën a am kontaan suñu doom ji nga xam ne man sama xarit la, Mouhamed.
Ndeysaan.
Ñaanal papam ñaan ji.
Amiin.
Yàlla na ko turandoom.
Amiin.
Wàllu si ñaan yooyu.
Amin ya rabbi.
Donc bi ñu jokkoo démb, muy si événement bi nga xam ne maa ngi koy def. Tey nga xam ne dama xam sa diggante ak Pape Diouf. Moo tax daanaka sonn ma ci organisation bi, jël lépp jox la ko ne la koo ci àndal, muy yow ak sa jigéen Favi.
Favi Ndeysaan.
Dama leen di fekk si. Donc ñu gën a yaatal yi fi rek. Donc muy événement boo xam ne à chaque fois dañ koy def. Bi mooy troisième édition bi ma koy defal sama papa Alioune Sarr. Parce que gis lu mu def ci làmb, gis ne modèle la, gis ne tey ñun xale war nañu roy ci moom. Ma njëkk a def première édition bi fii. Daaw ma def ko Fatick. Ren bi ma si jëlaatee ne dama foo ma yokk organisation bi. Ma ne ajjuma bi daal, bu ñu wàccee kaamil bi CNG ba pare ci teewaayu paa bi.
Jërëjëf.
Ngoon si incha Allah di le 6 décembre. ci Esplanade 2S.
Ñu concert, ñu Spectacle.
Ñu woo suñu mag Papa Diouf.
Mu ñëw bégal ñu.
Mu animel ñu. Bu ñu xëyee samedi mooy nekk finalu tournoi bi nga xam ne ñu ngi koy def.
Incha Allah.
Dimanche nekk làmb ja.
Jeex na.
Noonu daal lañ ko fas yéene defee.
Bu soobee Yàlla.
Waaw.
Alors événement bi nag dañ ci fas yéene ànd yow, am nañu beneen jotaay bu ñu war a seq, incha Allah, boo xam ne dama lay invité fii ñu yaatal man ak Fav Vivi ak yow. Événement bi sama événement la. Te dinañ ko def bu soobee Yàlla. Ibou Ndaanaan, waxtu bee ma xoj, xam naa ni tey teewlu nga Pape Diouf te am na lu bëri loo bëggoon wax ci moom. Ma bàyyi la nga nuyu ko rapidement, ñu doo ko tàggatoo. Pape, ku ne bëggoon na cee barkeelu rapidement.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga Kals, dama lay nuyu rek, ah, comme waxtu bi jot na te Pape Diouf dafa nekk koo xam ne nen la dañu koy may nes ñëpp bokk ko rek. Ah, dama koy jaajëfal bu baax a baax, rafetlu aussi wuyu si bi nga xam ne moom la wuyu si RFM tey, émission bu mag bi la di Weekend Star. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci teewaay bi fii ci kër gi tey ci RFM.
Voilà. Mais Pape, kontaan naa.
Mais Kals, maa la gën a kontaan.
Dab na ñu, mais lenn rek laa bëgg a wax ci kanamu Sénégalais yi.
Maa la gën a kontaan.
Sama digganteeg yow moom, daanaka Sénégal yëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Man maa la bëggal sama bopp, su ma bëggee gaañu ci musique, man yow laay déglu.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Donc ñu ngi lay ñaanal gudd fan.
Ndeysaan.
Et puis di la gërëm ci déplacement bi nga def tey.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Lan ngay tëjee?
Bon, di kontaan rek, di la remercier yow aussi. Donc fidélité ak loyauté bi nga am envers man.
Jërëjëf.
Man it dama la ko delloo, te xam nga ni dama la gëm, dama la bëgg.
Jërëjëf.
Loolu dafa leer.
Jërëjëf.
Di nuyu ñëpp nag, di kontaan lool, di remercier suma rakk ci déplacement bi mu def.
Bamba, Dëgg la.
Muy Bamba, di nit ku baax, yàgg ma jox cër. Yàgg ma jox cër, wax dëgg Yàlla, gàcca ngalaama Bamba.
Merci.
Bés bi nga jëm, Yàlla na la ci Yàlla defal ndam, Yàlla nañu ci Yàlla defal sutura.
Amiin, amiin.
Di nuyu suma frère bu nekk ba Belgique du ñu seetaan, muy Ousmane Fall Jordan.
Di nit koo xam ne Non mais xoolal, gis nga kooku Nit ku baax a ngi noonu.
Jot naa sax témoignage am ah. ku baax. Wallaahi.
Ma Jordan, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu suma xarit Soma ak madame. Donc tey madame anniversaire am la, ñu ngi koy féete moom it héritage. Donc di wax ca kaw ca kanam, ñi dugg ci émission bi yëpp maa ngi leen di jaajëfal.
Jaajëf Pape.
Di leen wax encore une fois merci beaucoup, merci Kals Ibou Ndaanaan, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci, jërëjëf.
Merci beaucoup Pape, jërëjëf à toute l'équipe. Maa ngi gërëm Abdou Thiam aussi, il nous a beaucoup aidé techniquement pour ñu réaliser cette émission. Peps Junior, merci à toi. Barthélémy mooy ñëw léegi léegi. Jërë ngeen jëf et à samedi prochain inchallah.